Sentiment bi rek mooy sant suñu Borom, ndax gis nañ ne Sénégalais yi jóg nañ, kenn ku ci nekk di jéem a setal environnement am, di jéem a am impact bu positif ci environnement am. Mu nekk lu nga xam ne dañ koy saluer. Ñun tey dañoo ñëw rek jàpp ci liggéey bi, ndax mbir mi askan wi la war a doon, mbiru communauté yi la war a doon, nekkul mbiru Jomaay, nekkul mbiru Sonko, warul nekk mbiru Balla, warul nekk mbiru keneen. Moo tax biñ ko lancé, ñu ne lépp luy ay t-shirt ak yooyu ñu daan def, nañ ko bàyyi, nañu dimbale nit ñi ci matériel rek. Te ku ne sax sa kër war nga am benn pelle, râteau ak benn brouette. Yaakaar naa léegi na ñëpp góorgóorlu ba ku ne sa kër nga am sa pelle, sa râteau ak sa brouette, parce que daanaka loolu mooy liggéey bi. Man bi ma fi nekkee léegi, gis naa ne équipement yi ñu soxla loolu la en fait: pelle, râteau, brouette, mën nga ci def lu am solo. Te je pense que rythme bii, bu ñu ko continuer, d'ici 2, 3, 4 jours, fii moom dina am beneen visage. Maa ngi doon wax ak responsable aménagement bi bu Diourbel, ne ko bëgg naa ñu xoolaat ban aménagement la ñu war a amal site bi, def ko mu doon loo xam ne nit ñi buñ ko gisee dinañ fàttaliku ne fi ay mbalite fi nekkoon, waaye tey beneen cadre de vie moo fi nekk. Day am solo ci fàttaliku. Di wax rek ne vraiment warul doon lu exceptionnel li ñuy def nii, dafa war a dugg ci jikko yi, dugg ci comportement yi, nekk habitude. Premier samedi bu nekk ci weer wi, ñu jug am impact ci suñu environnement. Te environnement boobu ñuy defar day am impact ci ñun, ci wér-gu-yaram, ci santé ak ci dëkkuwaay boo xam ne day am solo ci niñ koy dundee. Donc loolu daal moo nekkoon initiative bi. Ñuy remercier véritablement le président de la République mi nga xam ne moo ko initié, mais surtout jaajëfal communauté yi nga xam ne foo leen fekk tey jël nañ ko def ko une véritable appropriation. Te boo xoolee sax SONAGED mi nga xam ne ñu bëri nañ ko jàppee rek mooy dañuy gis agent yi ne ci terrain bi di nettoyer. Am na yeneen agent yoo xam ne seen liggéey mooy wax ak municipalité yi, dugg ci kër yi, yee nit ñi ci comportement yi ñu war a am. Xëy na nag loolu du nit ñi di gis, mais loolu liggéey boo xamante ne ni xam nañ ne bu ñu góorgóorloo en amont ba nit ñi di moytu tilimal, xaalis bi ñuy def ci set setal bi sax dina wàññeeku. Donc loolu loo xam ne conscience pour citoyens yi daf ci am solo. Bëgg nañ aussi ñaax municipalité yi ñu gën a góorgóorlu ci yee nit ñi ci comportement yi. Loolu tam mairie yi la ñuy ñaan ñu gën ci taxaw, gën a jege nit ñi, dimbale nit ñi ñu am au moins des bacs de tri ak lépp loo xam ne dañ leen dimbale pour que nit ñi bu ñu buggee séparer mbalit mi, c'est-à-dire mbalit mi nga xam ne mbalit mu dëgër la, mooy déchet solide, ak beneen bu nga xam ne c'est plus organique, nga xam ne mën na jëriñ ci compostage ak yooyu. Donc initiative yooyu yëpp dinañ ko gën a wasaare ci réew mi pour ñu gën a mën a am attention ci suñu cadre de vie. Loolu lu mel noonu lu am solo ci ñun. Comme ni ngeen ko xamee, ñun bëgguñu sax am ay dépôt sax normal, parce que li ñu bëgg mooy déchet bi bu ñëwee, ñu trier ko tout de suite, traiter ko tout de suite. Li war a nekk combustible solide, ñu def ko combustible solide. Li war a nekk engrais pour mbay mi, mu nekk engrais. La ca des, ñu def ci ay pavage. Ñun loolu mooy suñu option. Donc lii tàmbali la rek, nettoyer dépôt yi nekk ci biir dëkkuwaay yi ba dépôt yooyu dootul am. Mais même fi ñuy dem di fa teg mbalit mi, bu ñu paree dinañ ko roñaat yëpp, teg fa ay unité. Comme ni ngeen ko xamee, bëgg nañ organiser Sénégal en huit pôles territoire. Suñu ambition mooy pôle territoire bu nekk am usine boo xamante ne nii lépp luy déchet pôle bi fa lañ koy yóbbu mu traité ko. Donc loolu mooy suñu ambition. Moo tax fi mu ne nii nañu communauté yi jàppale, fexe ba seen biir dëkkuwaay bu ñu nangu kenn di ci def ay dépôt ci biir dëkkuwaay yi. Set setal ba noppi, faggu fagaru. Bu ñu paree nag, li ci des d'ici 6 mois, un an, dinañ gis ay avancées, dinañ gis nit ñi ne dinañu am ay convention yu ñu signé ak des partenaires privés yoo xam ne ñoom ñooy ñëw ànd ak Sénégalais yi, suñu concessionnaires yeeg ñi nga xam ne ñu ngi ciy def investir ci mbir mi, ñu ñëw samp ay usines. Parce que tant que secteur u mbalit mi nekkul luy andi alal, secteur boobu day doon secteur à problème. Dañu bëgg a changer paradigme bi. Bu dee citoyens yi jug nañ ne ñoom seen environnement dootul doon lu tilim, ba noppi ñun état ñu góorgóorlu ba samp ay unité industrielle, municipalité yi nekk ci dikk ci diggante bi di ñaax askan wi, kon gëm naa ne suñu cadre de vie dina am lu ci soppeeku lu ama ama am solo.